Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Asalaamaaleykum mbokki presse bu département Mbacké, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, ku nekk ci turam ak santam. Li gën a tax woote bi, gis ngeen genre crise bi am fan yi ci coalition Benno Bokk Yaakaar, muy coalition bi nga xamante ni ñun moom ci lañ bokk, te njiit li di Amadou Ba, sunu kilifa, sunu mentor, le président Macky Sall jiite ko, tànn ko, boole ñu ak moom. Ndax en tant que nit, bu fekkee da nga ànd ak nit, man de sama kilifa lu mu wax damay gar sama bakkan pour loolu am. Lii ñu bëgg bu amee, ñoom seen kilifa lañ weddi, muy le président Macky Sall, ndax seen candidat Amadou Ba joxul boppam coalition bi, joxul boppam candidature bi. Président Macky Sall alal moo gën a rëy, muy xaalis. Xaalisu réew mi dénk na ko président Amadou Ba, ministre de finance 3 ans, mu def si lu am solo. Mu jëlee ko fa, yóbbu ko affaire étrangère. Affaire étrangère mooy baatu Sénégal, yow yaa ko yor si bitim réew, muy politique affaire étrangère. Amadou Ba yor ko, mu génne ko, indiwaat ko, takkal ko capitaine bi, def ko le ministre, premier ministre, chef du gouvernement. Tànn jot, ñun ñu jox ko mandat ne ko tànnal ñu, mu tànnal ñu le président Amadou Ba, ne moom mooy candidat Benno Bokk Yaakaar. Kon ñun ñi toog fii ñëpp ak coalition bi, kenn amu si responsabilité lu dul jàppale le candidat Amadou Ba. Mënta ñàkk nag ay faucon yoo xamante ni lii yàgg na suñu parti, ay nit ñoo xamante ni chaque jour dañoo mas di dox diggante président Macky Sall ak ay nitam. Ñoo ko tàggale woon ak Aline Badara Cissé, ñoo ko tàggale woon ak Moustapha Cissé Lo, ñoo ko tàggale woon ak Moustapha Diakhaté, ñoo ko tàggale woon ak leader yi mu àndaloon ak ñëpp, te ay gone la ñu nekk ci kanamu président Macky Sall. Mën nañ see citer ñenn, muy ay Mame Mbaye Niang et consort, nga xam ne yàq rek lañ nekk ci réew mi. Mame Mbaye Niang bu ñu nekkoon ci réew mu normal, heure bi da ko waroon a fekk muy jaabante tribunal. Maa ngi koy lancé appel, dak bi nekk Kër Samba Kane, Mame Mbaye Niang na tax def conférence de presse, expliquer lan moo ci xew. Ñun jeunesse Sénégal dañoo bëgg a xam lan moo xew ci dak bi. Moom lañ ko joxoon, moom moo ko doon piloté, moom moo doon ministre de la jeunesse. Yooyu la war a wax, yooyu question, mais waroo ñëw, ñu ñëw ba toll fii ñu toll, ñoom jaam ñi bëgg a def gor ñi ay jaam. Ñun duñ ko nangu de, duñ accepter loolu. Ñoom jaam yi ñoo bëgg a def gor ñi ay jaam, bëgg leen a weddiloo seen bopp. Non, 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 jamais loolu du am. Ñun Amadou Ba la ñuy àndal tey, suñ amee tiset moom la ñuy àndal, suñ amul tiset moom la ñuy àndal, buñ amee xaalis moom la ñuy àndal, buñ amul xaalis moom la ñuy àndal. Ndax nag président Macky Sall moo ñu ko joxañte, mooy suñu kilifa. Ñun topp ñu Thérèse Faye, topp ñu Mame Mbaye Niang, ñooñu kenn mënuñu see jox ndigal wala di ñu jox lu ñuy def wala lu ñu dul def. Lii xew si suñu parti muy crise bii rombul ñaari bopp wala ñaari nopp, Thérèse Faye ak Mame Mbaye Niang. Lu yàqu si APR ñoo ko yàq, lu yàqu si parti bi ñoo ko yàq, lu yàqal président Macky Sall ñoom la. Kon nag ñoom ñooy soble bu bon bi si biir saako bi, bëgg a yàq saako bi, ñun duñ ko nangu. Am na jeunes yu taxaw face ak ñoom. Ñun li ñu bëgg mooy kaddu président Macky Sall, comme génn na ba pare ne candidat Amadou Ba mooy candidat am, li mu bëgg mu am, ñu fal Amadou Ba premier tour. Mame Mbaye Niang na arrêté. Mi ngi woo nit ñi de gauche à droite naan Macky Sall moo ma def loo nangam, moo ma wax loo nangam. Président, ñu ngi lay lancer appel solennellement. Mame Mbaye Niang mi ngi woo say responsable di leen menacer ne yow yaa ko yónni pour ñu bañ a battre campagne pour Amadou Ba. Loolu dafa war a leer, te yow yaa ñu joxañ Amadou Ba. Mame Mbaye Niang mi ngi jox ay journaliste presse bi, maa ngi wax seen mbokki presse bi, séddale nañ leen 1 milliard 500 pour ñu reeteet Amadou Ba. J'ai des preuves. Am na presse bu fi nekk di yàqal Amadou Ba, dañ leen a séddale xaalis 1 milliard 500 pour ñu yàq candidature Amadou Ba. Ñenn si suñu waa parti ñoo ko def. Kon nag ñu ngi lancer appel solennellement le président Macky Sall mu siffler la récréation te woote waat militants yi ak responsables yi ñu dem jàppale le candidat Amadou Ba pour mu mën a jàll premier tour. Je vous remercie.
Benn candidat la ñu am te Amadou Ba la tudd. Lépp lu ñu war ci jàppale ko, mu di leen di neex dinañu ko def, mu leen di naqari dinañ ko def. Bu leen neexee yéen ñii am alal di ko tasaare, parce que dafa am loo xam ne Pablo waxu ko. Egg nañ ci ay menaces ba ñu jàpp ne sax bëgg nañoo jël bakkanu Amadou Ba. Dama ne du ñu nangu ku koy faagaagal tey te duñu ko nangu ëllëg. Sénégal daf ko soxla te dañu am yaakaar ci moom. Dëgg la, xeex bi metti na. Ñii xeex, dama bëgg sénégalais yi ak militants yi ñu xam ne xeexuñu pour intérêt coalition bi. Majeure partie bi ci ñoom dañuy xeex pour seen ay propre intérêt.
Ay nit ñooy manipuler ay nit ñu taxaw di xeex, te ñoom ñooñu seen intérêt moo tax. Ma daane la ci ñaar ñi nga xam ne Pablo daf ko tudd, ñu am taxawaay bu salte bu bon ci coalition bi. Kenn ki mooy Thérèse Faye, nit ku ñàkk jom, ku amul benn valeur, parce que tey gisuma lum defal coalition bi lu war a tax président Macky Sall wax ba pare mu ne le président Macky Sall wax man duma ko def, ba pare bëgg a ñëw di jaxase waa coalition bi. Duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg. Mame Mbaye Niang, balaa président Macky Sall fan la nekkoon? Lan la mas a gañeel président Macky Sall ci àddunaam? Léegi ñoom ñooñu ñooy taxaw, président Macky Sall wax li mu wax ba pare ñu ne par A ou B ñun ñëpp dañu war a contre Amadou Ba. Damay woo coalition Benno Bokk Yaakaar ñu bokk ndey bokk baay. Dama leen di woo ci ñu xool li nekk ci suñu kanam. Dama leen di woo ci ñu xool li président Macky Sall def ci réew mi. Dama leen di woo ngir ñu bàyyi xel ci ne réewum Sénégal dafa am lu mu soxla, mooy plan Sénégal émergence. Dafa am fu ko président Macky Sall indi, dafa am foo xam ne dafa war a egg fii ak 2035. Loolu bu fekkee ne bëgg nañu mu am, seen yii ñu nekk dañ ciy génn, ñun ñëpp ñu dem jàppale le candidat, jox ko ndam incha allahu.
Waaw kay, jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu mboolem responsable yi nekk sama ginnaaw bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Man la Moustapha Messere, maa ngi wax ci turu alliés yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi nuyu presse bi yëpp. Tey jii nag li waral sunu jataay mooy continuer feddali sunu kóoluteef ak suñu engagement ci candidat Amadou Ba ak li nga xam ne ci lañ war a dem ci ay élection. Réew moo xam ne yaa ngi ci ay ressources naturelles yoo xam ne war nga def première exploitation bi. Ñu war a xool yan loxo yu wóor lañ war a teg réew mi. Ñu xool ne même profil bi nga xam ne moo ci gën ci réew mi, mi ngi tudd le président Amadou Ba, président Macky Sall tànnal ñu ko. Ñun alliés yëpp ñu bàyyi suñu ay parti, bàyyi leader yi ñu àndaloon, bàyyi borom xam-xam yi, bàyyi cadre yi, tànn ne kii kat mooy meilleur profil pour ëllëgu Sénégal, ñu ànd ak moom. Ay certains doomu aadama yoo xam ne dañ koy siis ci ay affaire authentique nga ak nekkoo fi woon démb ak barki démb. Te jàpp naa bu ñu naan tànn da ngay seet ki gën ka nga ëpp yaakaar. Président Macky Sall seet ki mu gën, ki mu ëpp yaakaar muy Amadou Ba, mu joxoon ñu ko, ñu engagé wu. Depuis boobu ba nëgë ne Sénégal gépp campagne bi ma nga fay déroulé, ñun ñu ngi toog fas suñu loxo, kenn xamagul nooy def, ndax ay certains doomu aadama yoo xam ñooy calculer seen intérêt yi bopp ak seen ay menaces jëmale ko ci certains responsables. Ñi ngi nag rendre hommage ñoo xam ne ay jàmbaar lañu woon ci seen biir, ñu takkaloon leen ay ndombay tànk ci xeex bi lañ nekkoon, ñu sanctionné leen. Mën nañ cee tudd ku ci mel ne Fat Diané, ku ci mel ne Doudou Ka, mën nañ cee tudd ku ci mel ne Cheikh Omar Anne, mën nañ cee tudd Ndeye Saly Diop, mën nañ cee tudd ñu baree bari ñoo ak Lat Diop bu LONASE ñu nekkoon ministre des sports. Ay jàmbaar lañ. Président Macky Sall ne Amadou Ba yow laa tànn, ñoom ñu jug joxe seen bakkan pour mu am ndam. Tey jii xeex nañ leen bañ sanctionné leen, ñooñu ñu ngi leen di solidarité ak ñoom, xam ne combat bi ñoo koy ànd pour ñu am ndam. Jërë ngeen jëf. Benn kàddu rek la ñu am, muy pare nañ pour dem élection, pare nañ pour jëli ndam li pour tabax Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Je me présente, madame Dieye, soldaaru Fatou Diané, comme niñ may surnommé. Su ñuy wax ñun côté jigéen ñi, le ministre Fatou Diané li mu liggéey ci jigéenu département Mbacké, def ko ci région de Diourbel, doonatul lu ñuy laam-laame. Moom moo mas a dugg dans le département de Mbacké, moom Fatou Diané def fi 18 chargés de mission, lu masta am, sauver l'honneur, ndax jigéen ñi dañoo wàcc sur le terrain, liggéey, xeex ngir seen réew. Fatou Diané ndokk mu xam ko, mu ñëw mu xool njabootu président Macky Sall, jël leen teg leen ci wetam, daal di ne li ma président sant mooy naa wàcc sur le terrain, naa wax ak jigéenu Sénégal ñëpp, amul beddi kenn, amul boddi kenn. Fatou Diané gàcce ngaalaam, liggéey liggéey boo xamante ne si fa mu fekkoon ministère de la femme jële ko fa ak fam ko andi xam nañ ko. Kon ku mel noonu su fekkente ne si nekk na ci wetu Amadou Ba mi nga xamante ne si moom la président Macky Sall joxoñ tey jii, fësal ab àndam ak Amadou Ba, ndax président Macky Sall moom la joxoñ, te ñun ñëpp kilifa gi mooy président Macky Sall. Ku ci mel ni le ministre Doudou Ka, Lat Diop, ñu nekk ay jàmbaar yoo xamante ne si li ñu liggéey ci Sénégal gis nañ ko. Kon dama ne lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Parce que ñun waruñoo gisuñu lu war a nekk problème bi. Amadou Ba lan ñu joxoon, Amadou Ba la ñu topp, te ñun nag ñun jigéen ñi jël nañ suñu engagement ferme à ce que Amadou Ba dinañ ko fal muy cinquième président, dinañ ànd ak moom ba yóbbu ko ci chaise palais bi. Engagement boobu lañ jël ci jigéen ñi, te dès maintenant dinañ wàcc ci terrain bi. Suma frère yi wax nañ ko sànq, xaaruñu ku ñu jox xaalis, xaaruñu ku ñu jox casquette, xaaruñu ku ñu jox t-shirt, xaaruñu ku ñu jox tissu. Nous allons battre campagne, dinañ wàcc sur le terrain, xam nañ fi ñuy jaar.
Ba jël Amadou Ba yóbbu ko palais. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Wasalaamaaleykum la jeunesse républicaine, Bintou Diop la, coordonnatrice jeunesse féminine Benno Bokk Yaakaar. Tey nag jotaay bi li ko waral, dañu ñëw en tant que ndawu Benno Bokk Yaakaar, ku mel ne Thérèse Faye ak Mame Mbaye Niang. Ñu gis ñoo xam ne si ne ñu ngi yàqu, te ñooñu tey amul kenn ku ci Amadou lebal lu bon, ku ci Amadou masa wax lu bon wala mu def ko la ci bon bi mu nekk ci nguur geeg loolu. Ñoom ñaar ñooñu di yàq nañ indi preuve, amuñu preuve. Seeni intérêt personnel la ñuy gérer. Ku mel ne Thérèse Faye ñam na ministre 6 mois, bëgg a gérer budget pour un an, ñu def élection. Sénégal duñ ko nangu. Bu fekkente ni ñoom wax nañ ba ñu reporter élection, bu Sénégal tàkkee, Thérèse Faye am na ci responsabilité, Mame Mbaye Niang am na ci responsabilité. Su fekkente ni wax nañ ba ñu candidat bi ñu dindi ko, tebiloo Macky Sall ay kàddoom, Thérèse Faye am na ci responsabilité, Mame Mbaye Niang am na ci responsabilité. Ndax ñu nag ay gor lañ. Ñu nag Thérèse ak Mame Mbaye, Thérèse fii la daan ñëw, ñu ànd ak moom COSER, mu yor doomam di ko nampal, ñu koy dalal kër Sëñ Touba. Taxul ñu am ci parti bi dara, teewul ñu ànd ak président Macky Sall. Fii lañ ko jox directeur casse tout petit, ñu ànd ak moom di xeex, te taxul ñu am ci parti bi dara. Te boobu ñun ak moom ñoo doon battre campagne ba tey ji mu nekk ab ministre. Bu fekkente nag commune Diary bee muy gañe moo tax mu jàpp ne moo moo yor réew mi, bu fekkente ne commune Diary bee moo tax muy gañe moo tax mu yaakaar ne moo yor coalition bi, dafay nax bopp. Commune Diary bii, centre vote bu Daaru Xudoos, bureau 6 rek mën naa ndékkee commune Diary. Kon Thérèse, il faut mu arrêté, il faut mu arrêté. Lii ñuy def du jàll, nañu arrêté. Mame Mbaye Niang na arrêté. Di lancer appel nag ne Amadou Ba, président Macky Sall moo ñu ko tant, moom la ñuy taw. Te Thérèse yàq yi muy yàq ba léegi mi ngi, ndax ku ne xam na ne ministre Fatou Diané bi mu ñëwee, xam na ni région de Diourbel bi mu ñëwee sant nañ ñu am nañ ministre titel muy ministre Fatou Diané. Mu ñëw def fi liggéey bu am solo, nommé fi ay chargé de mission, madame Guèye ñoom du ma ci jàllaat, mu jegee sa 150 millions pour financer jigéen ñi. Loolu fekk nañ ci wow benn Thérèse ne da koy gàllankoor pour gàllankoor liggéeyu Amadou Ba, par Amadou Ba du jigéen Touba duñ ko votel. Loolu nag président Macky Sall ñu ngi la ciy lancer appel ne financement yooyu jigéen ñi ñu ngi koy xaar pour mën a wàcc ci terrain bi, pour mën a battre campagne. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ne Amadou la ñu àndal tey, moom la ñuy àndal suba ba ginnaaw suba, bu suba ñu wax leen ku wax leen ñu waxaat leneen.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Basirou Mboub la, coordonnateur COSER Touba. Maa ngi nuyu sama frère yi fi jaar yëpp, Pape Alioune Lo, Talla Sylla, notre frère Moustapha Messere ak sunu jigéen madame Dieye ak ñi nar a toppaat sama ginnaaw. Yaakaar naa woote tey bi doonul surprise ci yéen journalistes yi. Man nag damaa bëgg a dellusiwaat ci bilan bi nga xam ne def nañ ko fi bërki démb, muy suñu meeting bi nga xam ne def nañ ko fi au niveau du département. Nga xam ne ñun waa département Mbacké, ñun ñoo ubbi bal bi. Xam nañ ne président Macky Sall fii la doon ubbee campagne am 2012, fii la ko doon ubbee 2019. Raison pour laquelle Amadou Ba aw tànk yooyu nga xam ne ci le président Macky Sall awoon pour ubbi campagne bi. Mais dafa am ndam lu rëy rëy lu ci am, ndax dafa am ay yàqkat yoo xam ne golo ñoo ko raw ci tool, ñu nekk ci parti bi mën a yàq. Manigance yu ne def nañ ko ba suur bi ñu def suñu meeting, ba meeting bii tàmbali, fu ne ña ngi fay bind meeting bi day fomm def nangam di yàq. Mais malgré ak responsable yu déterminé yu nekk ci département bi, nga xam ne su ma jëlee exemple suñu papa Moustapha Thiolo, nga xam ne ba combat di combat ñoo mos a taxaw ci kanam, département Mbacké mosul des ginnaaw. Meeting bi mu amee, dërëmu moyen dugaluñ ko ci dëkk bi. Responsable yi fi dëkk, tàmbali ci ministre du département Gallo Ba, moo génne ay moyenam. Leader yi nga xam ne ñoo dëkk ci biir commune bi, su ma tuddee Cheikh Abdou Bally, tudd ci Matar Diop, tudd ci Yapouy Abdoulaye Seck, tudd ci docteur Ablaye Niane, tudd ci Baye Alla Sylla, tudd ci suñu yaay madame Mbaye, des responsables ñoo génne seen ay moyens bopp ak tous les coordonnateurs de zone. Mais nag mu am taxawaay bu am solo bu ci am, mooy la jeunesse républicaine département bu Mbacké. Parce que gis nga jeunesse républicain bi, bu amee ñu gëm Macky Sall, ñu ko bëgg mooy ñun ñii, ndax ñun ñoo topp Macky Sall depuis 2008, amuñu si dara, teewu tey lañ ko gën a gëm. Président Macky Sall moom nag duñ ko gëm mu liggéey ci réew mi 12 ans, ay golo yu nekk ca wetu palais ba, xawma ca palais ba, xawma ca wetu palais ba, nar a yàq liggéey boobu fi président de la République liggéeyoon, bëgg a salteem, bëgg a salteel deru président de la République. Ñun duñu ko nangu de. Lii ñuy wax, dañuy wax parce que dañuy défendre Amadou Ba, mais dañuy wax parce que dañoo bañ ko taqal deru président Macky Sall bi, parce que ñun dañ koo gëm, gëmuñu ko pour ay intérêt. Ñooñu di wax noonu, ñun ak ñëpp ñoo, ñun ak ñoom ñoo tàmbale doon ci parti bi, fanweer yoruñu ko woon, fanweer yoruñu ko woon. Ñu dem ay privilège jàpp leen. Am ñoo xam ne dañoo ñam ministre 6 mois, am ñoo xam ne dañu ko ñam un an, bëgg muñu mu jeex, ñu bëgg yëf yi continuer rek, lu dul jeex amul. Président Macky Sall li mu war a def ci réew mi yëpp def na ko, tànnal ñu candidat muy Amadou Ba. Président Macky Sall li mu liggéey ci réew mi depuis 12 ans, Touba hôpital mel na hôpital Cheikhul Khadim, nga dem Matlaboul Fawzeyni, ko nga xam ne santé moo jiitu. PACASEN bi, Promovilles, Touba, man Bokhatul Mbarak laa dëkk, dañ leen am problème heure bii dem ñibbi. Président Macky Sall li mu liggéey ci réew mi, nañ xaar ba heure bii kenn duñu ko yàqal. Mais président Amadou Ba jaar ci yoon bi mu ñëwee Touba, pourtant li Amadou Ba wax kenn defu ci focus. Problème bi Touba gën a am la Amadou Ba def focus, wax ko ne dinaa ko saafaral waa Touba. Pourtant dañ ko waroon def focus di ko waxtaanee ñun waa Touba. Dane ndoxum Touba Moo gën a ñor Sëñ Muntaxa. Bu ma toogee du ma am 6 mois te lu ma ko ndox Lac de Guiers ba waa Ndakaaru di naan, waa Touba danañ naan ndox mu mel ne waa Lac de Guiers ba, te ci niñ koy amee lañ koy amee. Mais loolu jaroon na rek waa Touba gépp dégg ko, mais kenn defu ci communication. Ñu topp ay waxi Balla Puy de. Candidat am nañ ko ba pare te kenn du ko changé. Amadou Ba mooy candidat, te ku jóg pour fakkastalu ko suñu kaw ngay jaar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.